UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Waxtaanu gouvernement bi ak ñi yore wàllu njàng mi, yéen kaay yu bëri daanaka moom la ñu xëy di ñu xamal nag ne waxtaan wu yaatu woo xam ne kon jot nañu ko caa def, waaye ba fi mu toll nii gindi ko jafe na ci diggante ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di nguuru Sénégal ak luy di kuréelu ko syndicat jàngalekat yi. Sunu naataango yi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmee ko day waxtaan wi nga xam ne kon doon na ko ca amal, ñu ci bëri ñu ngi doon xaar ngir nag jàmm mën a amaat ba njàng mën a dooraat. Yéen kaay bi di Bés bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmee ko kenn ku ci ne yóbbaale woon nga li nga xam ne kon moom moo di sa ay matuwaay. Yéen kaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën nemmeeku ñii di jàngalekat yi nee na nag li nga xam ne kon moom moo di 90 milliards yi nguur gi génne, loolu fëkku leen yóbbu leen, taxul nag ñoo ba benn yoon li nga xam ne kon moom moo di seen ñaxtu grève bu nekk woon noonu ko. Kuréel gi nga xam ne kon moom moo di M23, yéenekaay bi di ñu xamal nag ne ma ngay woo ñaari wàll yi ngir nag kenn ku ci nekk am loo baax ca la nga moom ngir nag jàng mi mën a dooraat. Yéenekaay bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii kay waxtaan wi moom jafe na dëggantaan gindi ko am ci diggante ñaari wàll yi, moo xam nguuru Sénégal, moo xam syndicat jàngalekat yi, kenn ku ci ne fa nga tey. Su naataango du xamal nag ne dëgg-dëgg li nga xam ne kon moom la ñu gisagul ci wàllu ko njàng mi xel tee na ca lool, boo sàggantul année blanche dana am ci lii di wàllu ko njàng mi, ndax ñii di syndicat jàngalekat yi ak lii di nguur gi, yéenekaay bi ñu xamal ne déggoo jafe na seen diggante. Ñii di jàngalekat yi doon syndicaliste yi, ñoom ña nga matt fa ñu téye loolu nag nee na duñu ko baax mbate li nu bëgg ñu mën koo amee. Yéenekaay bi duñu xamal ne jamono ju nguuru Sénégal ñoom dafa mel ne dañoo xawal tële lool ngir mën a saafara bëgg-bëgg yi nga xam ne kon jàngalekat yi teg nañ ko ci taabal ji. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku loolee ab jafe-jafe dëggantaan la. Sunu naataango yi nekk ci yéenekaay bi di Le Vrai Journal ñoo xëy génne lu nu mel. Ba tey luñ ci mën di nemmeeku, yéenekaay bi di ñu xamal ne jamono ji bu ñu koy xool dëgg-dëgg kay saafara moom mooy li të ngir ñu mën a am ab saafara, waaye tam mën a dooraa lu jëm ci wàllu ko njàng mi. Yéenekaay bi di ñu xamal ne jamono ji nga xam ne kon ca la noo nekk ak waxtaan yi kay xel tey na ca lool, ndax nag fi mu toll nii dëgg-dëgg lan moo cay saafara jafe naa am li nga xam kon moom moo di ab gis-gis. Yéenekaay bi di ñu xamal ne ñaari wàll yi, moo xam lii di gouvernement bi, moo xam lii di syndicaliste yi, yéenekaay bi di ñu xamal ne kay ay waxtu yu yaato yaatu yoo xam ne kon seq nañ ko waxtaan, waaye nag bañ ca génnee du lenn loo xam ne kon mën nañ koo gis luñ ci mën a teg loxo. Samedi bi ñu weesu lañ doon amal lu jëm ci wàllu ko waxtaan wi. Yéenekaay bi di Sud Quotidien moo xëy di ñu ko nettali, di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku waxtu yu bëri yooyee yépp daanaka dafa naaw fourage ci ngelaw li, ndax du lenn loo xam ne kon gis nañ ca luñ ci mën a jàpp. Ci fàttali, yéenekaay bi moo xëy di ñu xamal ne jàngalekat yi daanaka ay bis yu bëree bëri ñi ngi nii di sóobu ci ab gerew. La ñuy sàkku rek mooy lu jëm ci yokkutem salaire, wàllu am indemnité yoo xam ne kon seen wàllu dëkkuwaay lañ cay jàppandal, ak yeneen yoo xam ne kon jëm na ci wàllu ko lenn ci ay revenu yoo xam ne kon seen ko moomee lëggu daanaka jot ca daf leen a jafe. Yéenekaay bi duñu xamal nag ne lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di seen contrôle d'engagement ak yeneen yoo xam ne kon bokk na ci ay coofeel yoo xam ne kon bëgg nañu gën leen see jàppale. Yéenekaay bi di Sud Quotidien moo ñuy benn bennal lu jëm ci wàllu ko ñaxtu yi nga xam ne kon ñii di jàngalekat yi ña ngi cee ñaxtu. Tribune yéenekaay ba tey ma nga ca xëy di ñu xamal ne daal luñ ci mën di nemmeeku, moo xam nguuroo jàngalekatoo, la nga xam ne kon moom moo ne kët ne jonn mooy wàll gum ci mën di doon, nanu wuti pexe ak lijjanti ba njàng mi moom ñu wut ci saafara, ndax xale yi soxla nanu ko. Luñ ci mën di nemmeeku waxtaan yi nga xam ne kon daanaka ay yoon yoon a ngi ñi di ko def ay fan yu bëree bëri. Yéenekaay bi diñu xamal ne daanaka luñ ci mën di nemmeeku daal ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di jàngalekat yi neen nag luy nji njaaga kenn du njaag lu dul gouvernement bi nga xam ne kon booba ak léegi mi ngi tànqam lu li nga xam ne kon moo jëm ci si wàllu ko lii di seen ay jàmbat ak ay càkkute. Yéenekaay bi diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku bu ñu sukkandikoo ci L'info, jàngalekat yi ñoom lépp rek xëpp nañu ko ci kaw nguur gi. Ba tey yeneen yéenekaay ñoom la leen ñor bokk na ca dalloo gu war nañu ko dalloo stade olympique ba nekk ca Diamniadio. Yéenekaay yu bëri bëri xëy duñu xamal ne wut nañ tur wa njiitu réew mi fi nekkoon maître Abdoulaye Wade lañ ko fas yéene tudde. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne bu ñu sukkandikoo ci benn communiqué di bataaxal bu bawoo ci moom moom léegi moom maître Abdoulaye Wade moo fësal lu mel. Yéenekaay bi diñu xamal nag ne maître Abdoulaye Wade nangu na li nga xam ne kon moom la ko njiitu réew président Macky Sall sàkko ngir tudde ko lu jëm ci wàllu stade boobu léegi nga xam ne kon nekk ci ëllëg lañ ko fas yéene dalloo ca Diamniadio. Libération yéenekaay moo xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ubbite googule ñu ngi ci xaar lim bu takku ci ay njiitu réew ñeneen ñoo xam ne kon jamono ji yéenekaay bi moo xëy sampalaaj ne ñaar ñi moom baadu ak déggoo kon lañu fas yéene gis ci seen diggante. Bés bi yéenekaay moo xëy sampalaaj ba ne nag luñ ci mën di nemmeeku diggante kii di njiitu réew mi fi ne ak kim fi wuutu daanaka diggante bu ñagas lan nemmeeku woon ci seen ñaar ñoo ñële. Yéenekaay bi diñu xamal ne.
Doomi kii di maître Abdoulaye Wade doon Karim Wade mi nga xam ne kon àtte woon na ko ba tëj ko laataa ñu koy génnee réew mi. Yéenekaay bi xëy di nu xamal ne ginnaaw ndam lu président Macky Sall amoon na ko ci jongante 2012 ya boobaak léegi, yéenekaay bi xëy di nu xamal ne ma nga ca Qatar di fa dund. Sunu naataango di nu xamal ne résultat yi nga xam ne kon moo génn ci jongante municipal ak départementaux yi ñu doon amal 23 fan ci weeru janvier yi ñu weesu, sunu naataango di Critique ñoo xëy di nu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku loolee bokk na ci loo xam ne kon jafe-jafe dëggantaan lañu ci jot a nemmeeku. Yéenekaay bi xëy di nu xamal ne ay animateur yu nekk ci rajo ak ñeneen ñoo xam ne kon yéenekaay bi di nu xamal ne wàllum politique lañ leen xame woon, ñooñu nag ay jël yu jot na ko caa am. Yéenekaay bi di nu xamal ne soppiku gu métti métti goo xam ne kon gis nañu ko ci wàllu ko langue politique yi. Yéenekaay bi di nu xamal nag ne loole lu jara bàyyi xel. Ba tey ñeneen ñoo xam ne kon bokk na ci itte yu ñi nekk ci kujje politique yi, waaye itam nekkoon fi ministre di Thierno Alassane Sall, moom yëkkati na ko ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko lenn ci ay maire yoo xam ne kon nee na nag seenu taxawaay moom faaw rek nanu ko xoolaat. Yéenekaay bi xëy di nu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lenn ci ay profil candidat yoo xam ne kon taxawoon nañ ci jongante bokk moom ak départementaux yi. Yéenekaay bi di nu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, luñ ci mën di xool daal dëgg-dëgg, lenn ci ay maire yoo xam ne kon samp na leen, lépp lu nu fa def mën noonu wax ne askan wi ak lii di kujje politique yi ñoom ñooy njaak, ndax nag daanaka lañ leen dénk boo sàggantul danañ ca tële. Dakaractu.com ma nga ca ndaje mi nga xam ne kon sàmm jikko yi doon na ko amal. Yéenekaay bi xëy fësal ci ay vidéo ki nataal ku ci mel ne kii di oustaz Alioune Sall, Serigne Modou Kara Mbacké, kenn ku ci ne yaa nga cay yëkkati say ay kàddu ci li nga xam ne kon moom moo di sa gis-gis lu jëm ci wàllu ko coowal mbirum borom ñaari tur yi nga xam ne kon lëmbe na réewum Sénégal. Emedia.sn mag ñuy wax aw tiis wu xëy am ni ko tey ji mu doon juróom ñaari nappkat yoo xam ne réer na nu mër ca Kayaar altine suba ji. Yéenekaay bi xëy dinu xamal ne seen njaboot nag ci jaaxle dëggantaan ca la noonu nekk, ndax nag li nga xam ne kon moom moo di gaal ga nga xam ne kon moom la ñu yoroon, lu toll ci 30 doomi aadama ñoo ca nekkoon. Yéenekaay bi xëy dinu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ginnaaw bu ñu doon ñibbisi, yéenekaay bi moo ñuy nettali ne seen gaal ga dafa suux. Boobaak léegi nag am na ñenn ñoo xam ne kon rëcc nañu ci, waaye nag am na fi mu toll nii ñenn ñoo xam ne kon jamono ji nag li nga xam ne kon moom moo di seen néew ñu ngi leen di wër ndax dañ caa faatu wala de. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne jaaxle dëggantaan moom la ñu ca am, ndax nag fi mu toll nii gisuñu leen, amuñu benn xibaar ci ñoom. Yéenekaay bi moo xëy di nu ko nettali. Dakaractu.com ca la nu koy jeexale. Mbas mi di coronavirus, yéenekaay bi di nu nettali, di nu xamal ne réewum Sénégal altine tey ji 21 fan ci weeru février atum 2022, réew mi 24 nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji, 38 ñu ko amoon wér nanu, limuñu ci kenn ku ci faatu, juróoma nga Sowetaas. Mbokk yi, yéenekaay yaa ngoog, dig di jëlëk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.